Ko doon waxe daaw, ñu waxe ko noonu. Su ma xoolee rek benn jàngat bu ndaw mooy imaamu daaw bii. Defe naa ne korite gi jàll, groupe bi Jomaay Fay bokk wala boog bi ñuy xeex pour taxawal lii, dëkkal nañu sax safara. Neexut waaye dinaa ko wax, te wóor na ma ne tey du jàkkaarloog Jomaay di ko dëkkal safara. Kon moom dina soppi discours am. May wax loolu, waxuma ko moom en tant que moom, waaye damay woo imaam yi. Sama wax ji ñoom laa koy wax, ñu delluwaat ci Yàlla te ragal Yàlla, xam ne kaddu giñ yor ci biir jàkka moomuñu ko, kaddu Yàlla la. Kiñ fa taxawal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Kenn amul droit taxaw ci jàkka di wax loo xamante ne ci sa bakkanu bopp nga ko teg wala sa intérêt yi bopp ngay lijjanti. Suñu ko defee rek, président Macky Sall ñëw ak président Diomaye Faye ñëw ak président Sonko ñëw, ñoo yem ci ñun. Ñun li ñuy wax Yàlla lañ koy waxal, duñ ci xàmmee Samba ak Demba. Waaye bu fekkee président Macky Sall dafa ñëw, nga jël sa discours taaye ko ba mu jekk, nga ciy wut lu ko neex. Bu subaa bu Diomaye ñëwee, nga soppi discours bi di ko taayewaat, di wutaat lu ko neex, te Yàlla nekkut foofu. Alxuraan ba ko Yàlla waxee li nga ëpp na 1000 at, kenn ku nekk ci ñun boo wéetee di ko jàng day mel ne yow lay waxal. Cela veut dire que mooy dafa wiise dëgg gi di ko wax, ndax dëgg rek moo sax, alxaqu saabit. Kon loolu imaam yëpp laa ciy woo, ñu delluwaat ragal Yàlla, ndax sañ naa leen koo wax, ndax kenn laa ci seen biir, ndax man imaam laa. Ñu delluwaat ragal Yàlla te sàmm Yàlla ci sunuy wax, ndax imaam yi seen discours bari na ci loo xam ne politique la ak di néewal doole opposition. Tey nag mën naa maa wax sax, bu ma neexoon ma ne du ma nekk ci opposition, kon bu ma neexoon du ma ko wax, waaye nañ bàyyi di néewal doole opposition ci suñ micro yi jàkka yi ak suñ minbar yi. Bari na nag imaam yoo xam ne dinañ wax te Yàlla tax, waaye bari na ci ñoo xam ne dañuy politigaale, nañ ko bàyyi. Gis naa démb imaam yuy laaj sukaru koor, ma wax leen ne koo xam ne ba muy bu nekkee ci musiba doo ko ne masta, bu nekkee ci xéewal bu ko ne mosal ma. Te nag daaw Jomaay ba mu nekkee ca kaso ba, mënoon nañoo wax ba tudd ko wala ñu wax ba tudd tooñ kiñ ko tooñ. Tabaski gii jàll mi ngi fekk président Ousmane Sonko ñu barricade ko ca këram, julli jiwut di mbokkum jullit, ñu tooñ ko tooñ gu leer nañ, imaam yëpp yu ci bari bokk sëmp ci seen làmmiñ ne miig. Tey nag buñ bëggee ne ko sa xéewal gi mosal ma ci, mosal ma nag mastaa ko jiitu. Man mii di wax ak yow, tabaski gii jàll ca kaso ba laa ko jullee, te sama mbokki imaam yi ñëpp dañoo sëgg mu jàll, doon wut lu neex Macky Sall. Loolu nag nañ ci jàng, waxuma ko pour xaste, waxuma ko pour feddali lu ñaaw, waaye nañ ci jàng xam ne Yàlla rek a wóor. Kenn amut doole, kenn amut kàttan, ku dul Yàlla doo dara, Yàlla rek a fi nekk. Kon nag buñ demee ba jox la minbar nga taxaw taxawaayu suñ borom, fàtteel sa bopp tey waxal Yàlla. Su ko defee kon lépp dana mel ne li nga wax ren ak li nga wax daaw, ak da ngay jël waxu Cheikh Ahmada Tidiane boo xam ne ba mu koy wax Senghor a ngi dund, soo ko tegaatee tey day mel ne yow lay waxal, parce que boobu Yàlla rek moo taxoon muy wax, te Yàlla du fi jóg. Waaye nit moom jërta waxal, jërta jaamu, ndax nit moom du dara. Waaw, loolu rek laa amoon message bu may lancé.
Mu mel ni dëgg Googu nga nekk tey xañ na la sa njaboot, yaa nga ne daaw ñu ngi la fekk ci kaso bi nga jullee ko lépp ci dëgg rek. Mu mel ni même bu la dee rey dëgg moom sëñ Bara ci lay nekk guddi, ci lay nekk bëccëg.
Xam nga àdduna moom loo gis daa metti. Ñun ñi ñëpp sunu way jur yi bi ñuy jur daa metti ci ñoom, waaye ndax liñ ko jëndee woon jar na ko wala jëru? Ku ne xam na ne xeex ak opposé wu rek dafa metti, surtout cib sëriñ sax. Waaye nag ndax li ma doon def, li ma ko jënde jar na ko wala jaru ko? Loolu tey yaakaar naa ne ku xool di nga xam ba xam liñ ko jënde jar na ko wala jaru ko. Man wax naa ko président Ousmane Sonko, ma ne ko toogal ngay seetaan télé di nelaw di noppalu, parce que yéen def ngeen résultat ba pare. Parce que Macky Sall fi mu jëmoon, ku mën a fexe ba mu wan ñu gannaaw dem bàyyi ñu fi, loo defati rek baax na.
Mu mel ne pression bi Mu mel ne pression bi ngeen toog président teg bokk na ci li ko perturbé ba tax mu dem.
Def na résultat. Jërul Pression, jërul pression, moom sax amul pression, waaye damaa bëgg mu gën a noppalu. Ñoom Jomaay ñu gën a dalal seen xel, di dallu, di football yi, di def lépp, parce que ñoom def nañ résultat ba pare. Parce que bu dul woon ak ñoom heure bii président Macky Sall mi ngi fi jëmee réew mi foo xamante ne kenn xamut fan la.
Foofu laa ma
Xeex biñ xeex ak moom tey la seen i jëmm, tey la seenu njaboot ba tax Macky Sall dem. Loolu comme doyul résultat doo gis résultat.
Ah, d'accord.
Cheikh bi, premier gouvernement bi nga xam ne 25 ministres ak li nga xam ne moom la ñu wax moo di reddition des comptes ak yooyu, tey ban jàngat ngay def ci début gouvernement maanaam Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, xam nga yooyu xëjut fii, dafa xaw a loolu dafa xaw a politique, 25 ministres ak yooyu. Waaye li mën a am rek mooy man maa ngi dalal xelu tey ci Yàlla rek lañ mën a wax. Ba beneen yoon ñu def interview wax ci àdduna ak ay ministre.
Nga baal ñu ba.
Li wóor mooy ku dem ci alxuraan, laaye ji nga xam ne mooy wa ma tasaa'una illa an yasa allahu rabbul alamin, boo ko adadee nga bind Ousmane Sonko, bind Bassirou Diomaye Faye, ñoo tolloo net. Loolu nag Te boo defee Basiiru Joomaay Jaxeer Fay mooy fukki laa ilaaha illallaah. Kon nag mbir mi mbirum Yàlla la, nguurug Yàlla la, Yàllaa ñu ko jox, Yàllaa koy sàmm, te na ci Sénégalais yi dalal seen xel. Dina neex, dina yàgg.
Cheikh Bara, 18 heures, Cheikh Bara, 18 heures nit ñi tàggal muy nekk carte gi leer. Mu mel ne Sénégalais yi dañoo meroon waaye dañoo toogoon di xaar 18 heures premier tour mu jeex tàkk.
Waaw, loolu leeroon na bu yàgg. Koor gi wàññi na ci dara, génnuk Sonko kaso wàññi na ci dara, parce que bari na ñoo xam ne bi Sonko génnee kaso seen xel dal na, dematuñ, defuñu dara. Mais bu fekkoon Sonko mi ngi ci kaso bi, 80% dañ ko gis ci élection yi, parce que nit ñi boo waxee, boo bëggee dégg-dëgg, Ousmane Sonko lañ bëgg, te liñ doon def yéene lañ ko booleel, moo tax ñu woor di wate.
Dañu dégg ñu bari naan toog toog muy dox, ñu am ñu si gis seen bopp.
Loolu moom ay kii la rek, ay tooñante la, kenn toogul muy dox. Waaw, parce que kenn ku nekk boo toogee du dox.
Mais gis nañ Oustaz Modou Fall di gis boppam bay def vidéo.
Oustaz Modou Fall toogut, day dem TFM muy dox, kon kay moom toogut bokk.
Tax mu siy mer kon?
Déedéet, xëy na loolu ay tooñante la yu nekk ci penc mi rek, xam nga Oustaz daa bëri kaf, loolu la rek. Waaw, jërëjëf.